Bi jóg daal di yéeg ci minbar bi sant Yàlla tagg ko, daal cay teg ne gannaaw sant Yàlla tagg ko day maa ngi leen di xamal ne danaay fal waay yebal ko ci mu laajali ma li nga xam ne Yàlla ma sant ma di ko laaj. Su ñëwee di wax naa nag lii daa bokk ci li nga ma doon laaj loo, lii nag mën nañ ko fa jox cadeau. Mu ne loolu waru koo nangu, ndax waroon naa xam ne bu toogoon rek ci néegam kenn du jekki-jekki jox ko loolee. Fal gañ ko fal rek moo tax ñu koy jox loolee, doonte jox ga wér na itam. Wala moo tax ñu waxoon ne ku ñu xës fal ci dara duñ nangu kenn jox la cadeau, dañ lay fay rek nga ci am, waaye doo sañ a nangu cadeau mukk. Kenn du la sañ a jox cadeau itam lu may daa am àq joo xam ne bu la joxut du ci jot, waaye bu ko wóoree ni moom dana ci jot, ca nam ci war a jotee, du yeex du def dara, moom du sañ a jekki-jekki moom it jox la dara. Moo tax mu ne leen ki wax loolu te moo toogoon néeg baayam mbaa yaayam, ndax kon kenn dana jekki-jekki di jox ko ne ko lii cadeau la maa la ko jox. Teg ca waat ci Yàlla ne koo ci xam ne fab nga dara ci alali Yàlla ji loo xam ne yelloowoo ko, bu ëllëgee boo taxawee bis penc da nga koy yenu rus lool, ndax bu dee gëléem faaw da koy yenu gëléem ngay bëmb, bu dee nag da koy yenu naway nàññ, bu dee gàtt da koy yenu muy meem. Kon nag moytu leen ëllëg mooy kenn ci yéen loolu di ko dal. Naka mu wax loolu nag yëkkati ay loxoom ba ku xool di seen weex-weexu ñaari poqtaanam, daal di ne saa boroom ndax jottali naa li ma war a jottali, wax ko yetti yoon. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal man kaanat ku nekk xindahoo fa moom mazlimatun ak tooñaange li axiihi ñel mbokkam min irdihi ci ab deram aw min shay'in wala ci dara, fal yataxallalhu na ko jéggulu minhu ci moom al yawma tey jii qabla an laa yakuna ci njëkk du am dinaarun dinaar wala dirhamun du caagéen ab dërëm. In kaana ndem nekkoon na laxoo di ko ñeel amalun jëf saalihun ji di aji yiw, uxita kon jàppeef minhu ci moom bi qadri madlimatihi ci kem tooñaangeem ga. Wa in lam yakun ndem nekkutoon laxoo di ko ñeel xasanaatun ay yiw, uxita kon jàppeef min sayiaati saaxibihi ci ñaawteefi waayam ja, fa xumila te sëfeef ko alayhi ci kawam. Rawaahul Buxaari yu. Abu Hurayra moo nett jële ci Yonent bi mu ne nee na woon koo ci xam ne amel nga sa mbokk jenn àq, moo xam ne nga yàqoon deram, moo xam ne nga faboon dara ci alali àddunaam, dalal di gaaw jéggalu ko ba sa digganteeg moom set, ba ngeen a taxaw ci bis boobee nga xam ne kenn du fa gis ab dinaar bu muy fayee mbaa ab dërëm mbaa jenn alali àdduna. Lañ fay fayee kay mooy ku tooñoon nit da fekk nga am jëf ju baax, dañu fab ci sa jëf ju baax faye ko la nga ko tooñoon. Ku tooñ nit nag te amul jëf yu baax yu mën a faye, dañuy seet kam war a na fay, ñu fab yu bonam sëf ko ko moom mi ko tooñ te amul lu mu ko faye. Wa an Abdillahi bni Amr bni al-Aas radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal al muslimu dëgg-dëgg julit man mooy ka nga xam ne salima mucc na al muslimoona julit ña min lisaanihi ci làmmiñam wa wa yadihi ak loxoom. Wal muhaajiru dëgg-dëgg aji gàddaay man mooy ka nga xam ne xajara jàmb na tong na maa la nga xam ne naxaa tere na allahu Yàlla an walis ko. Muttafaqun alayhi. Abdullahi te doomi Amr ibn Xaas, ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci saxaaba yi, moo tax mu ne radiyallahu anhuma. Abdullahi moom moo jële ci Yonent bi mu ne dëgg-dëgg jullit mooy ki nga xamee ne ay mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Dëgg-dëgg ku gàddaay itam mooy ka gàddaay lépp lu Yàlla tere dem sanc ca la mu digle. Wa anhu jële nañ ci Abdullahi moomu radiyallahu anhu qaala kaana nekkoon na xalaa saqali nabi ci bagaasi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Rajulun waay yuqaalu ko def na wax la xoo ñeel ko kir kiratu kir kira fa maata te mu faatu. Fa qaala te wax rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni huwa moom fi naari ma nga ca sawara. Fa dahaboo ñu dem yanzuroona di xool ilayhi jëm ci sababus la ko dugal sawara. Fa wajadoo ñu fekk xabaatan ab manto xad xallaha mu ko doon sàcc ci alali màng ga xad xallaha. Rawaahul Buxaari yu. Baatub asaqalu boo xoolee saraa bi mooy aliyaalu wa ma yasqulu xamluhu min al amtiati, njaboot gaag la diis ba neexute yenu moo tudd asaqal, ndax daa bàyyi ko ci saqu la diis na. Alxuloolu nag mooy sàcc ca màng ga, nañ koo diisal lool. Abdullahi moomu nee na am na ko yonante bi waxoon mu di ko topp tool njabootam ak ay bagaasam, ñu koy tuddee kir kira. Ba mu faatoo yonante bi ne kir kira day ma nga ca sawara. Ñu bëgg a xam lu tax nag, ñi seet ndekete yoo daa sàccoon ci alali màng ga, maanaam alal jën jële ci yéefar yi laata ñu koy séddale ca la sàccoon benn manto. Loolu rek kat moo ko yóbbu ci loolu. Waxan Abi Bakrata Nufay ibnul Xaaris radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna zamana naka jamono ji mooy nekk at mi xadista daara wëndeelu na ka hay atihi niki meloom wa yow ma xalaqa ci bis ba sàkkee allahu Yàlla asamawaati asamaan yi wal arda ak suuf si. Asanatu at mi isna xashra 12 shahran ci ay weer, min ha bokk na ci ñoom arbaxatun yenti weer xurumun yu duñ ormal bañ caa xeex, talaatun yett mutawaaliyaatun yu di way toftaloo, te mooy dul qiadati wa dul xijjati wal muharram wa rajabu mudar ak rajabu mudar. Saraa bi ne tax ñu koy laafal mudar, mudar dafa doon sàmmante lool ak ormay weer woowu daw ci xeex, lu tax mu naa udifa rajab ila mudar li anna mudar kaanat tuxaafizu ala taxrimihi ashadda min saairil arab. Wa rajabu mudar allazi rajab mi nga xam ne bayna jumaada nekk na diggante jumaada wa shahbaan ak baraxlu. Yonent bi dane woon fii mu nekk day at mi ni mu tëddee mooy ne Yàlla sàkki woon at weer yi tegaloo na war a tegaloo, la ci jaahil yi ceddo ga indi woon day ci soppi weer yi bu ñu àggee ci weer woo xam su moom la ne woon bu ci kenn xeex te mënuñ cee ñàkk xeex, ñu toxal ormaam yóbbu ci weneen weer. Loolu la ne dañ na ba nga xam ne at mi mun waxee lii moom weer yi tegaloo waat na na nga xam ne moom la ko Yàlla sàkki woon muy 12 weer, am ci yent yoo xam ne moom la ñu ormaal kenn du ca xeex, yett yi tegaloo sësaloo muy dul xijja, dul xijja, muharram, maanaam diggu tabaski ak weeru tabaski tam xarit. Rajab ci wolof mooy ndeyu koor, waaw nga xam ne ndeyu koor moo dox diggante jumaada ak taaniya, maamu koor ak baraxlu. Mu teg ca ayu shahrin ana ban weer haza mooy bii? Qul naa ñu wax ko ne ko allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonanteem alamu ñoo xam dëgg-dëgg. Fa sakata mu noppi xataa zanan naa ban jort ne annahu naka moom sayu sammihi xalsat na koo tudde bi xayri ismihi ci ludul turam wa. Xaala mu neeti alaysa dal xijjati ndaxte weeru tabaski? Xul naa nu ne ko balaa aha kay. Xaala mu ne fa ayu baladin ana ban dëkk la haza bi? Xul naa nu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. Fa sakata xataa zananna annahu sayusammihi bi xayri ismihi. Xaala mu ne alaysal baldata ndax du dëkk bi Yàlla ormaal muy Màkka? Xul naa nu ne ko balaa aha kay. Xaala mu ne fa ay yawmin ana ban bis la haza bi? Xul naa nu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. Fa sakata xataa zananna annahu sayusammihi bi xayri ismihi. Xaala mu ne alaysa yawma nahri ndax du bisu loj bi? Xul naa nu ne ko balaa aha kay. Xaala mu ne fa inna dimaakum naka seeni deret wa amwaalakum ak seeni alal wa a'raadakum ak seeni der Xaraamun aji araam la xaleykum ci yéen ka xormati yawmikum niki ormay seen bis bi haza bii fii baladikum seen dëkk bi haza bii fii shahrikum ci seen weer wi haza wi. Wa satalqawna te xalsal ngeen taseeg rabbakum seen boroom fa yasalukum tam leen di laaj xan amalikum wal seeni jëf. Alaa yëgal fala tarji'u bu leen dellu mukk baax di ci sama gannaaw kuffaaran di way weddi yadribu di dóor baadukum ñenn ci yéen riqaaba baadin baati ñeneen. Alaa yëgal li yuballigh na jotli ashaahidu aji teew alxaayiba aji fàddu ka teewut. Falaxalla baada man xëy na lee lenn ka nga xam ne yabluxoo dana ko jot ama ñuy bind yuballaxuhoo def na ko ko jotal xëy na moom ay yekkoona mu nekk awaxaa di gën a wattu la ñeel ko min baadi man ci lenn ka nga xam ne samixaxoo déggoon na ko. Suma xaal topp mu ne alaa yëgal xal ballaxtu ndax jottali naa alaa xal ballaxtu baamuwaat ko. Kul naa ne ko naxam waaw. Xaala mu ne allahumma yow buur bi ishhad seereel. Muttafaqun alayhi. Bi yonante bi njëkkee leeral lee ni at mi tëddiwaat na ko Yàlla sàkke woon da caa teg ne leen waaw weeru lu nekk wan weer la? Ñu ne ko Yàllaa ko yonanteem ñoo xam. Mu ne patt diir bu yàgg bañ defe ne daa nar a tudde weer wi beneen turu bokkut ak wañ ca xamoon. Mu ne leen ndax du may weeru tabaski? Ñu ne ko aha kay mooma kay. Mu del ne leen dëkk bii nu nekk ban dëkk la? Ñu ne ko Yàllaa ko yonanteem ñoo xam dëgg-dëgg. Mu ne pat bañ defee ne daa nar a tudd dëkk bi turu bokkut ak wañ ca xamoon. Mu ne ndax du mooy Màkka dëkk bi Yàlla ormaal? Ñu ne ko aha kay mooma kay. Mu neeti bis bii ban la? Ñu ne ko Yàllaa ko yonanteem ñoo xam dëgg-dëgg. Mu ne pat bañ defee ne day bëgg a tuddee bis bi lu bokkut ak tur wañ ca xamoon. Mu ne leen ndax du mooy bisu loj bi, bisu fukkeel bi? Ñu ne ko aha kay mooma kay. Mu ne leen na leen wóor ne ni nga xam ne moom la Yàlla ormaale weer wii ak dëkk bii ak bis bii noonu la araamale ci yéen ngeen di xotti ormay seen mbokkum jullit di laal deretam mbaa alalam mbaa ab deram. Na ngeen moytu tuur dereti mbokkum jullit mbaa laal alalam mbaa yàqub deram, ndax ni Yàlla ormaale weer wi ak dëkk bi ak bis bi noonu la ormaale dereti jullit ak alali jullit ak deru jullit. Te kat bu ëllëgee da ngeen taseeg seen boroom kenn ku ne mu laaj la lam la santoon noo ca def, kenn ku ne mu fay la say jëf. Kon nag moo fi bàyyi ko mukk ngeen mel ne ñu weddi Yàlla di reyante ñee di rey seeni moroom. Ku fi teew nag na fexe ba jottali ko ku fi teewutoon, ndax xëy na kañ jottali teewutoon mu gën a amuk dégg ka nga xam ne moo déggoon ci noppam. Loolu nag lu bare bari la. Nga gis koo xam ne teewoon na, mën naa am sax mën naa nettali wax ja, waaye bu ko nettalee ka koy dégg moom la mu cay déggee ci xam-xam ak leer dana yéeme lool lool. Daa dema dem sax ba daanaka ñi nga xam nekkuñu woon ay arab nekkoon ci weneen langue mel ne waa Faris yooyu li ëpp ci tafsir yeeg xam-xam yi lislaam yi ñoo ko far génne, ñoo ko far taalif. Moo tax mu ne leen nag xëy na ki teew mën naa jottali koo xam ne teewutoon te kooku gën koo amuk dégg, gën ko am wattu, gën koo amuk xam akuk leer. Mu tekki ne ah ndax jottali naa, Yàlla ko laajtewaat ndax jottali naa, ñu ne ko waaw wax nga dëgg de, jottali nga de. Mu ne Yàlla seereel, Yàlla seereel ma ne jottali naa li ma jottaloo woon. Waxaan abi umamata Iyaas ibni Taalabata alxaarisi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man iqtataxa ku dog xaqa mri'in aqi ascam muslimin ku di ab julit bi yaminihi ci ngiñum ndong faqad awjaba kon waral na allahu Yàlla laxoo ñeel ko annaara sawara wa xarama te mu araamal xalehi ci moom aljannata ajjana. Fa qaalati wax rajulun waay ne ko wa in kaana ak doonte nekkoon na shay an ci dara yasiran luy aji néew yaa rasulallahi. Fa qaala mu ne ko wa in qadiban ak doonte ab bant dong la min araakin bàyyi ko ci ab gaw garabu gaw Garabu gaw lu ñuy faral taamoo soccoo la. Tax mu naa shajarun maarufun yustaaku bi awaadihi. Rawaahu Muslim. Abu Umaamata mooy dàkkentalu ki nettali. Iyaas ibnu Saalabata mooy turam. Yonent bi daa waxoon ne ku waat ci Yàlla bañ jox la alali jàmbur, sa mbokkum jullit, nga waat rek ci Yàlla fexe bañ jox la dëgg ba nga fab dara ci alalam day, na la wóor ne Yàlla araamal na ci yow dugg àjjana te sawara la yóbbu ëllëgee du mën a ñàkk. Am ku ne ko doonte sax loolu daa tuuti lool lool, ne ko waaw, doonte sax ab bant la rek buñ jëlee ci bantub gaw rek noonu lay def. Xam ne kon waat ci kanam yoon fexe ba fab alal jàmbur ci loo xam wóor na du dëgg, lu diis a diis la. Wa an Hadiy ibni Umayrata radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man istaamalnaahu koo xam ne fal nan ko minkum ci yéen xalaa xamalin ci jëf, fa katamanaa te mu nëbbunu mixyatan ab pusa, fa maa topp la nga xam ne fawqaxoo nekk na ci kawam, kaana mu nekk xuloolan di kem sàcc ci màng, yëti dana dikk bii ak moom yowmal xiyaamati bis penc. Fa qaamate jóg ilayhi jëm ci moom rajulun waay aswadu kuy aji ñuul minal ansaar yi ko bokk ci waa lansaar, ka an yi daanaka man anzuru maa ngi xool fii mu nekk ilayhi jëm ci moom. Fa qaala mu ne ko yaa rasulallahi iqbal nangul, maanaam jëlaatal xan yi ci man xamalaka sa liggéey bii nga ma faloon. Qaala mu ne ko wa maalaka analu la ñeel, lu tax nga wax loolu? Qaala mu ne ko sami'tu ko dégg naa la taqulu ngay wax kaza nangam wa kaza ak nangam. Qaala yonent bi ne ko wa anaate man aquluhu maa ngi koy waxaat al aana léegi. Man istaamalnaahu koo xam ne fal nan ko xalaa xamalin ci jenn jëf, falee ji na dikkee bi qalilihi ci aji néewam wa kasirihi ak aji bareem, fa maa loo xam ne ootee joxeef na ko ko minhu ci moom axada mu jël, wa maa loo xam ne nuhiya tereef na ko an walis ko intaha mu bàyyi. Rawaahu Muslim. Xadi ibnu Xumayrata moo nettali ne dégg naa ci yonent bi ab bis mu ne ku ma féetale dara ci li ma Yàlla toppatooloo ne la deema ko toppatool, loo ca denc lum néew néew di ma ko làq doonte ab pusa la jëm ca kaw, day mel ne ku sàcc ci màng. Boo lëgee bis pencee da ngay taxaw loolee nga jëloon ci alal nit ñi, da ngay taxaw yor ko, mu mel ne loo sàcc woon ci màng ga. Am benn waay boo xam daa bokk ci wàllan saar te nekkan ku ñuul. Kii nett li ne ku ñuul la woon, mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog moom di ko xool. Kooku ne yonent bi man de li nga ma dénkoon di ma ko toppatooloo laa bëgg nga fabaat ko. Yonent bi ne ko lu tax? Ne ko damaa dégg li nga wax léegi, li nga wax léegi nangam ak nangam, tëkku bi nga tëkkoo léegi moo tax ma ne la jëlaatal jëf ji ma féetale woon. Yonent bi ne ko maa ngi koy fetli di ko waxaatati, képp koo xam ne dama laa féetale jenn jëf ne la dama ko toppatool, lépp rek na nga ko indi muy lu néew muy lu bari, boo dikkee ñu jox la ci nangam nga xam ne loolu lew na la, luñ la ci joxut it nga xam ne léew la laaloo ko. Wa an Umar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu qaala lamma kaana ba ñëwee yawmu xaybara bisub xaybar, aqbala dëgmaloon na nafarun ab kuréel min ashaabi nabi ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaaloo ñu wax ne fulaanun diw shahidun ku dee la ci jihaad, wa fulaan diw shahidun ku dee la ci jihaad, xataa marro ba ñu romb xalaa rajulin ci benn waay, fa qaalu te ñu wax ne fulaanu diw mi shahidun. Fa qaala te wax annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne kallaa déedéet, inni naka man raaytuhu gis naa ko fi naari ci biir sawara, fii burdatin ci am mbubb rek, xallahaa moom sàccoon na ko ci màng gi, aw xabaatin wala am manto. Rawaahu Muslim. Omar ne bisub Xaybar ñu bari ci saxaaba yi dañoo dëgmal si di wax rek nag ña deexoon ca xare ba di wax naa diw shahid na, diw shahid na. Ñu romb benn waay nag ne diw shahid na, yonante bi ne leen déedéet, Amul darajay shahada de. La ko ko teg mooy am na menn mbubb wala benn manto boo xam daa bokkoon ci màng gi, da ko faboon te waru koo fab. Biñ tool gi maa ngi koy gis ca biir sawara mu yore ko. Ki doon nettali nag moo nattabli ba xam dane woon fii burdatin, dane woon xabaatin, ba tax mu indi aw yi sikki sàkk jooju. Waxan Abi Qataadata Alxaaris ibni Rabihiyin radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom xaama taxawoon na fiihim ci seen biir, fa dakarate mu tudd lahum ñeel leen ni anal jihaada naka jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wal imaan ak gëm billahi ci Yàlla, afdalul amali ñoo gën ci jëf yi. Fa qaama te jóg rajulun waay, fa qaala mu ne ko yaa rasulallahi ara ayta wax ma rek, ara ayta daa wecci axbir nii in xutiltu ndeem rayeef na ma fi sabilillahi tukaffaru ndax def na far xan ni walis ma xataayaay samay ñaawteef. Fa qaalate wax la ñeel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naxam waaw, in xutilta ndeem rayeef na la fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa anta te yow saabirun aji muñ nga, muxtasibun aji sàkku tuyaaba nga, muqbilun aji dëgmal nga noonu Yàlla yi, xayru mudbirin doo aji daw wane gannaaw. Suma qaala topp wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kayfa xulta noo waxeeti? Qaala mu ne ko ara ayta wax ma rek in qutiltu fi sabilillah atukaffaru anni xataayaaya? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naxam wa anta saabirun muhtasibun muqbilun xayru mudbir illa dayna ndare bor. Fa inna Jibril naka Jibril xaala wax ne lii ñeel ma zalika loolu. Rawahu Muslim. Ki netti dañ koy dàkkintale Abu Qataadata, turam di Alxaaris ibnu Rib'iyin. Nee na bunt bi daa taxawoon di xutba ba wax leen ne leen jihaad ci yoonu Yàlla bu àndee gëm Yàlla ñoo gën ci mboolem li doomi aadama yi jëf. Benn waaye ne ko yonent bi wax ma rek nag su ma jihaatee ci yoonu Yàlla bañ rey ma ci ndax Yàlla dana ma jéggal faral ma samay ñaawteef. Yonent bi ne ko waawaaw, boo muñee sàkku tuyaaba dong tax lay jihaat nga dëgmal noonu Yàlla yi bañ a daw ba Yàlla moom sa bakkan day Yàlla far na say bàkkaar te dina la yóbbu àjjana. Yonent bi dellu laajal waaja ne ko ah loo waxate woon? Mu ne ko daane woon su ma dee jihaat ci yoonu Yàlla ba ñu rey ma ca ndax daañu ma faral samay ñaawteef jéggal ma ko. Mu ne ko waaw laa tontu woon di lay tontuwaat, waaye Jibril damaa xamal ne ma bor bokku ci. Bor dafa dis lool ba nga xamee ne ku doon jihaat ci yoonu Yàlla, Yàlla doo nga tax muy jihaat it ba Yàlla gërëm ko itam du tee rek bor ya nga xam ne moom la amee woon faaw mu fay ko door dem àjjana. Yàlla mën na ko koo fayal nag ci mbaaxam ak ngëneelam ndax gërëm ga mu gërëm, waaye bor moom faaw rek fay boroom. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal atadruuna ndax da ngeen xam mal muflisu kan mooy aji ñàkk? Xaalu ñu ne ko al muflisu fii naa ci nun man mooy ka nga xam ne laa dirhama déet ab dërëm la di ko ñeel wala mataaxa du caageenu yére. Fa qaala mu ne leen innal muflisa naka aji ñàkk ja wala naka aji perte ja min ummati ci sama xeet wi man mooy ka nga xam ne yati dana dikk yawmal qiyaamati bis penc bi salaatin ànd ak julli gum daan julli wa siyaamin ak koor wa zakaatin ak asaka wa yati te muy dikk xaddu shatama mbir moom ŋàññoon na haza kii wa xazafa te mu xasoon haza kii. Xazafa boobu mooy tuumaal ko ci njaaloo ay ramaahu bi zina matalan. Wa akala te mu lekkoon maala haza alali kii wa safaka te mu tuuroon dama haza dereti kii wa daraba te mu dooroon haza kii. Fa yonta def na jox haza kii min xasanaatihi ci ay yiwam wa haza ñu joxaat kii min xasanaatihi ci ay yiwam.
Fa in faniyat ndem jeex na xasanaatuhoo yiwam ya xabla an yaqdiya njëkk muy fay maa lépp loo xam ne alayhi waroon na ko, uxisa kon jëleef min xataayaahum ci seeni ñaawteef, fa turixati xëppees leen alayhi ci kawam, suma turixa topp sànneef ko finnaari ci biir sawara. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra ne yonante bi daa laajte ne waaw, xam ngeen ku perte, ku ñàkk ñàkk amul dara? Ñu ne ko nun de buñ ko waxee ci aada mooy koo xam ne amul luy xeetu dërëm mbaa wurus, amul tam luy xeetu bagaas. Mu ne leen li ma jublu de mooy sama xeet yi bu ëllëgee ci bis penc dana am ku perte lool, ku ñu sisir ba du dese dara, mooy koo xam ne ba muy ñëw ci bis ba ci penc ma àndaale na tuyaaba yi bari, niki daana julli, daana woor, dina ta asaka, waaye nag daa maandu wutoon. Am na kum ŋàññoon, am na kum tuumaaloon ci njaaloo, am na kum lekkoon alalam, am na kum tuuroon deretam, am na ku mu dóoroon. Te nag ñoo ñëpp la war a fay. Su ko defee yiw yu baax yooyu ci la ñuy fab di ko faye ñi mu tooñoon, fab ca fayekee, fab ca fayekee. Su fekkee nag la mu defoon ci lu baax lépp jeex na te ba tey mu dese bor yu mu war a fay, dañ koy wax ne ko ñi nga waroon a fay kat te amul lu baax loo leen jox, nañ jël seeni ñaawteef teg la ko yow, mu mel ne jox nga leen aw yiw. Su boobaa nag ndegam jeexal na, amatul dara ci lu baax, te la amoon ci lu baax gannaaw ba mu ko fayee ba noppi itam tibbaat nañ ñaawteef yi ña war na fay te amul lu mu leen fayee sànni ci kawam, kon nañ ko daal yóbbu rek sànni ca biir sawara. Waxan ummi salamata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal innama ana naka man basharun mbindeef laa, wa innakum te naka yéen taxtasimoona da ngeen xuloo ilee jëm ci man, wala xalla ba'dakum xëy na lee lenn ci yéen wala kenn ci yéen añ yakkoon mu nekk alxana di gën a xam bi xujjatihi ci aw layam min ba'din ci lenn, fa aqdiya te may àtte la ñeel ko bi nax wi ma ci lu mel ne li nga xam ne asmaaw danaa ko dégg. Fa man qadaytu koo xam ne àtte naa la ñeel ko bi xaqi axiihi ci àqi mbokkam, fa innama aqtahu naka dama dagg rek la ñeel ko xitxatan ab morso minan naari ci sawara. Muttafaqun alayhi. Ummu Salamata yonent bi daa waxoon ne man kat mbindeef laa, bu ngeen ñëwee nag di xuloo fi sama kanam bëgg ma àtte leen, xëy na am na koo xam ne nekkul ci dëgg waaye moo dàqa lay ka ca des, fexe wax nag ba yey ba jox ko dëgg. Su ma ko àtteelee ne ko yaa am dëgg nag, na xam ne loolee ci xóot xóot xolam bu ko wóoree ne amul dëgg, daa mel ne rek morsob sawara bu ma dagg jox ko, te wane ne bu ëllëgee daañu ko àttewaat ca bis pénc, te Yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa moom dana nanguwaat àqi kookee delloo boroom. Alxana lim ci na mooy ay alama di gën a xam. Waxan ibni Umar radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan yasaala du deñ al muminu aji gëm ja fii fusxatin ci yaatu min diinihi ci diineem maalam yusib li fekk jotut daman deret xaraaman judi aji araam. Rawaahul Buxaariyu. Ibnu Umar ne yonante bi nee na woon ku gëm Yàlla ba noppi nekk ci lislaam day mën naa rafet njort ci diineem li fekk tuurut deret ci kaw tooñ rek. Su tuuree dereti jàmbur de moom ci kaw tooñ rek say ba mu daldi ñaaw njort ci ak njulitam aku lislaamam. Waxan Xawlata binti Xaamirin al ansaariyati wa hiya moom imraatu Xamsata mooy soxna Xamsa radiya yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xanhu walis Xamsa wa anha ak walis moom. Qaalat sami'tu rasulallahi déggoon naa yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaquul inna rijaalan naka ay góor yataxawwadoona danañu soppaxndiku fii maalillahi ci alal Yàlla ji bi xëyri xàqin ci lu dul dëgg. Yataxawwadoona saraa bi da ko saraa yatasarrafuuna fa lahum ñeel na leen annaaru sawara yawmal qiyaamati ca bis penc. Rawaahul Buxaari yu. Xawlata mi nga xam ne soxnas Seydina Xamsa la woon ne moo dégg yonante bi ne Am na nit ñoo xam ne alal Yàlla jañ yore dañ cay soppandiku ci lu yellut, waruñu koon a def, waaye bu ëllëgee day ci bis penc sawara lañ leen koy faye. Baabu taazimi xurumaatil muslimina, lii mooy buntub màggal ormay jullit ña, wa bayaani xuquuqihim ak leeral seeni àq, wa shafaqati ak ñëwante alayhim ci ñoom, wa rahmatihim ak seenuk yërëm. Day wax ci bunt bi ab jullit ñu war a ormaale mbokki jullitam, sàmm seeni àq, yërëm leen, ñëwante leen. Qaala Allahu taala: wa man yuxazim, ku màggal xurumaatillaahi, ormay Yàlla yi, saraa bi saraa ko ne ay ahkaamahu wa saaira ma laa yaxillu hatku, atte Yàlla yeeg lépp lu ñu war a ormaal waristu xotti orma ja yépp dugg na ci xurumaatillaahi. Fa huwa moom loolee xayrun aw yiw la, wala moo gën la woo ñeel ko inda rabbihi fa boroomam. Ku fonk Yàlla ba lim tëral ci atte